Loolu nag Yàlla moo ko dogal. Maa ngi liggéey, maa ngi mën naa ni man balaa ma am album, suñu borom dogal na saal yi nekk Sénégal gépp joué naa fi. Fii nga ma fekk nii, joué naa fi ñaari yoon yoo xam ne yëpp guichet fermé la. Joué naa Ravin ñaari yoon yoo xam ne yëpp guichet fermé la. Saraba Pentol, def naa boîte yi yëpp Sénégal.
Tournée européen.
Dem def tournée européenne, def 23 dates ànd ceeg doomu Jolof. Loolu mën naa ni du ma ne maay première, mais mën naa ni booy wàññi doo wàññi te boolewuma ci nga génn dem tournée te amoo album, def grand théâtre, sa album génn 2 jours nga dem grand théâtre, te salle yooyu yëpp suñu borom daf ma cee dimbali, daf ma cee suturaal ba mu fees. Kon nag li ci des mooy liggéey, comme que sénégalais yi bëgg nañ ma, sama papa yee ngi ñaan, sama yaay yee ngi ñaan, sama génération, samay musiciens ñi ngi may bëgg, di ma sotti seen xam-xam, di ma dooleel. Boo fekkee ni ñuy tëggee sax nga xam ni ñii dañ lay yéene li ñuy def. Kon nag liggéey rek moo ci des. Instant yi man maay écarté wul liggéey.
Mais boole ci Sidi Diop, Youssou Ndour, Pape Diouf, Wally Seck, Sidi Diop.
te xam ne fi ma bëgg Waaw, loolu ab cant la. Waaye mais damaa gëm ni ba léegi fas bi des na ko labale.
Ah, kon Sidi fu mu jëm?
Waaw, quatre nga tudd, man de je veux être le premier.
Mais Sidi, mais Sidi, mais Sidi, mais Sidi, loolu garaaw na, Sidi.
Ah mais bien sûr, classe élèves yëpp ay toog di jàng, mais bu compo jotee kenn ku nekk da ngay nëbb sa feuille. Lan moo tax nga koy nëbb? Parce que tu vas être le premier. Yàlla nag mooy dogal, mais dama am ñu may roy, am ñu nekk sama kanam, ma bëgg wax dëgg Yàlla egg fu ñu yegg, comme sama royukaay yi nekk ci musique bi ma leen di roy, bëgg egg fi ñu egg.
Kon daal Sidi va devenir le roi du mbalax.
Bien sûr, bëgg naa loolu. Bëgg naa ko bu baax a baax a baax.